صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
Di jiital ci nuyoo bi, tabarakallah, suñu sëriñ, suñu soppe, suñu wasila, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, xalif général des Tijanes. Di ko ñaanal Yàlla, yéene bi mu am ci xadara bi, yéene bi mu am ci diina ji, yéene bi mu am ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla mottali. Ah, taxawaay, macha Allah, rafet nañ ko ñun njaboot gi. Bu ma nee taxawaayam mooy bàyyi ngeen, yéen a ngi bàyyi xel depuis weeru gàmmu teru muy burdu bi. Ah, rafet am na, waaye gën a rafet am na. Lii am ci burdu bi, tabarakallah, dafa gën a rafet, mooy fexe na ba dajale njaboot gi yëpp, ñu ànd nekk benn, def benn burdu. Loolu kuy nit di xàmmee war nga xam ne lii lu rafet la, tabarakallah. Di ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla motti ay yéeneem ci mëbét yi mu mëbét, naal yi nga xam ne tabarakallah naal na ko, Yàlla na ko Yàlla mottali. Jumaa ji nga xam ne tabarakallah mi ngi ci, am nañ ci yaakaar, Yàlla na ko Yàlla mottali te mu fekkee ko ak tal ko. Ah, soo ma laajee nag ci délégation bi fi ñëw tey, loolu du ñu bett ci son excellence monsieur Macky Sall, ndax ku ne xam ne ni Tiwaawan gàmmuñu, waaye defe naa ne mel ne ni gàmmu na. Li ko waral mooy liggéeyu Cheikh Seydi Hadji Malick la Yàlla barkeel, mooy lan? Muy gàmmu Tiwaawan. Damay wax ne boo taxawoon Grand Yoff, dugg ci kaar yi, ñëw ne yóbbu leen ma gàmmu ga, Tiwaawan lay indi, ndax gàmmu Tiwaawan lañ ko xamee. Ah, lii président def nag, son excellence monsieur Macky Sall yebal ndawam, muy kan? Muy Antoine Félix Abdoulaye Diome, ministre de l'intérieur. Ah, mu ñëw këram nag, ñi gàmm bëri na, waaye lii dafay lu officiel. Bàyyi xel gu président Macky Sall bàyyi xel Tiwaawan, ah, bàyyi ko xel njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick, moo tax mu yebal, donte gàmmuñu, mu yebal ministre de l'intérieur, mu ñëw taxawaayam, taxawaay boo xam ne aussi ñëpp rafetlu nañ ko, ndax li am tey dalal na xelu ñëpp. Man nag ma xam ministre bi bu baax, xam ay taxawaayam, mën na wax ci moom aussi lu bëri. Man en tant que Serigne Hady Sy, président mouvement de Tànn, xam ci moom lu bëree bëri, tabarkallah. Taxawaayam, mën naa wax ne amul benn li mu liggéey ci ren ci gàmmu, ci weeru depuis màggal commencé ci CRD, ma xam ko, amul benn ministre de l'intérieur bu ko mës a def, parce que mi mbooleem këru diine yi ci Sénégal yëpp, Antoine Félix am Antoine taxawee na ko, yónneewul, moom moo ko présidé. Mbooleem këru diine yi nga xamee ni daaw ñu am sax CRD, président ministre de l'intérieur recevoir na leen, booleeg nag ak taxawaay, booleeg ak yéene, booleeg ak jàppale. Loolu dinañ ko wax. Wa ma sahidna illaa bimaa alimna, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, nit ki li nga xam ci moom ngay seede. Seede naa ko ci kanam xalifa bi, seede naa ko ci muy départ, te dinaa ko seede ak yéen. Donte gàmmuñu, ñëw na indi ndaw la nag, ndaw la indi rasul li xadri muslim, moom taxawaayu président de la république la taxawee. Bët boobu aussi lañ ko xoolee, moo war waral président, moo waral xalifa général di Tijaan bàyyi léppam, ànd ak njaboot gi, ñëw accueillir ko, recevoir ko, waxtaan ak moom. Donc dañ koy ñaanal Yàlla rek, mu ndaw la, mu mottali, Yàlla na àggalee ak sagoom ba yéene bi son excellence am ci moom, muy luy jafe nag, ndax tuutiwul, xalif bi wax na ko, Yàlla jàppale ko, taxawu ko ba mottali yéeneem. Fa woon la woon na woon, ñun on est avec son excellence monsieur Macky Sall ba fu mu yem neex. Loolu la Yàlla dogal. Lu ñu non, loolu lu ñu gëm la, c'est lu ñu gëm pire di ko fësal, moo waral jataay bi ñun ak yéen. Duñ ci daw, duñ ci nëbbatu, duñ ci bañ dara nag, donte ñun suñ cër mooy duñu xaste, duñu xuloo, duñu saaga, parce que xamuñu ko, waaye am nañ droit défendre son excellence suñu président de la république monsieur Macky Sall. Fas yéene ko ànd ak moom muy neex, fas yéene ko ànd ak moom muy neex ba toujours. Ñun nag, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, fii ci Tivaouane, moo xam département, moo xam commune bi, Macky Sall moo ko moom, te dañ ko teg ci loxoom. Non, ñun suñu yitte mooy président Macky Sall gagné. Dëkk bu ne am nga opposant nag, mënta ñàkk, ndax opposant tamit baax na ci dëkk, baax na ci réew, waaye ñun suñu yitte ñun mooy son excellence, ñu jël ko tegaat ko ci loxoom, département bi ak commune bi.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار